Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi ajmain, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dalu ñu xéewal, dalu ñu sutura, dalu ñu jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin. Delsiwaat nañ ci sunu dars al usulu thalatha. Balaa loolu, ñu ngi nuyu sunuy mbokki jullit ñépp ak fu ñu mënti nekk, di leen nuyu nuyub lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jiital ci sunu mbokki jullit yi di Laayante Biir TV, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala barkeelal leen, nangul leen te fulal leen seeni coono. Al usulu althalatha mooy téere bi nga xam ne al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah moo ko taalif ci at tawxid. Ñu ngi yemoon ci al aslu althalith, mooy xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu demoon ba àgg ci wa char alladi xadara minhu ashirk wa jamiu ma yakrahuhu llahu wa yabah. War a tàmbalee ci fi al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah di wax ni baathahu llahu ila nnaasi kaafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo yónni ci nit ñi ñoom ñëpp. Qul ya ayuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamia. Yàlla waxaat feneen ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadhiran. Man Yàlla subhanahu wa taala dama laa yónni ci ñëpp, képp kuy nit rek yónni naa la ci moom, bal sax jinne yi, Yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni ci ñoom. Kon amul benn nit bu sañ a taxaw ni man de bokkuma ci risaala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu fi nekk di woote woo beneen diine bu dul diine lislaam, ñooñu ci ak kéeféer lañ nekk. Ku ci tuubul dugg ci lislaam ba dee, danga dee doon ab yéeféer, te Yàlla daf lay lakk ci biir sawara. Nga bokk ci ñi nga xam ni Yàlla dafa wax ni wattaqu nnaar allati uiddat lil kafirin. Ki nekk ci beneen diine bu dul diine lislaam ba dee ci, na xam ni li tax Yàlla tabax sawara, li tax Yàlla préparé sawara, moom ci la bokk. Bu la neexee nga woor, bu la neexee nga am bërëb boo xam ni noo ko mën a tuddee baax na, nga di fa dem naan da ngay jaamu Yàlla. Bu la neexee ngay def lu baax, wala ngay def dara di ko tudde lu baax, ak noo mënti mel ak noo mënti def, bu fekkee gëmoo lislaam, soo dee ci loola ab yéeféer nga, te sawara mooy sa dëkkuwaay. Loo mënti def ci lu baax, Yàlla du la ko fay, ndax Yàlla ab julit lay fay. Yàlla wax na ko ci Alquran ci bërëb yu baree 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 bare: wa man yabtaxi gayra al islaami diinan. Képp ku jàpp beneen diine bu dul lislaam, Yàlla neen loo def duma ko nangu. Am na fi ñeneen ñuy mbubboo beneen diine bu dul diine lislaam ba pare di woor. Seen koor googu dañuy sonal seen bopp rek, dañuy alak seen bopp rek. Am na bërëb yu ñuy dem naan dañ fay jaamoo Yàlla, jaamuñu Yàlla de, Iblis la ñuy jaamu.
Yàlla benn diine rek lañ ko mën a jaamoo, mooy lislaam. Ci la yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bépp nit buy def ak jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla gum mënti doon, te wéeroo ko ci shariatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wéeroo ko ci diine lislaam, xamal ni defoo ak jaamu Yàlla. Tudde ko leneen, mais du doon ak jaamu Yàlla. Ndax ci lislaam rek la nit ki mën a defee ak jaamu Yàlla, Yàlla mën koo nangu, Yàlla mën koo jël. Leneen lu nit def mu nekk feneen, askanale ko feneen fu dul diine lislaam, loola bu mu ko tuddee jaamu Yàlla, ndax Yàlla du ko nangu. Te Yàlla yemul foofu de, nee na ñi def loolu, maanaam ñii mbubboo beneen diine, wala ñii mbubboo beneen sharia, wala ñi nga xam ne jàpp nañ ni sax ñoom ñoo féete kaw shariatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ne leen nga dégg wax nit naan la diw bokkul ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yónni ci ñoom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maanaam bokkul ci ñi nga xam ne yonent bi dafa ñëw pour ñoom. Ñoom dañoo am beneen sharia, ñoom ñoo féete kaw diine islam. Ñooñu la Yàlla di waxal ni wa huwa fil axirati min al xaasirin. Ëllëg yowmal qiyaam ci pertange la ñuy bokk, ci la ñuy nekk, maanaam dañuy perte. Ñoo ñi ngi fi, ñi fi ñeneen ñi fi nekk di mbubboo yeneen diine. Kon baathahu llahu ila nnaasi kaafa waftarada taatahu ala jamici thaqalayni al jinn wal ins. Maanaam topp gi ñu war a topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu farata la ci nit ñi ak jinne yi. Yàlla wax na ci Alquran ni: yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Waxaat feneen ni: qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Kon Yàlla dafa yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour nit ñi ak jinne yi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaw, bu fekkee yow nit nga te fekk jinne yi sax ñoom Yàlla dafa yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom, kon yow nit lan ngay xaar ci jëf dugg ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak lan moo la ci génne? Yàlla subhanahu wa taala ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mottalee diine yi. Am na diine yi fi doon jaar, Yàlla yónni woon na ay yonent. Inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wannabiina min baadi. Yàlla subhanahu wa taala yónni na fi ay yonent yu baree bari yu fi jaar. Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa jacalna lahum azwajan wa zuriya. Wa laqad arsalna rusulan min qablik rusulan ila qawmihim fa jaa'uhum bilbayinat. Wa laqad arsalna nuuxan. Am na yonent yu bari yoo xam ne Yàlla yónni na leen, mais yonent bi mujj boo xam ne Yàlla yónni na ko mooy Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent dootul ñëw ginnaawam ba ilaa yawmi diin. Yonent bi mujj ñëw mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te beneen diine tamit du fi ñëw boo xam ne Yàlla daf koy reconnaître, daf ciy fay lu ci waaye def, Yàlla daf koy nangu. Déedéet. Yàlla nee na: inna diina inda Allahi al islam. Li Yàlla reconnaître, li Yàlla nangu ci diine, li Yàlla nangu ci sharia mooy shariatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku yor leneen, xamal ni du yëfi Yàlla, mais yëfi seytaane la. Mën nga koo tuddee diine, mën nga koo tuddee leneen ak leneen ak leneen, waaye xamal ni loola Yàlla xoolu ko te du ci fay ak ku ko mënti indi, ndax kooka Yàlla doyloowu ko. Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doyloo. Ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni sama ginnaaw dina am ñu fi ñëw ñoo xam ni ay waxkatu lu dul dëgg lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de. Kon képp ku ñëw ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote woo ak yonent, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni yow doo waxkatu dëgg. Te ñoom ñëpp Yàlla daf leen a toroxal. Ñi fi daan woote ak yonent, xoolal Musaylamatul Kazzab, loolu lañ koy dàkkantelee ba àdduna di tukki. Musaylama mi nga xamante ni waxaa ko nu lu du dëgg la. Gox boo dem, dëkk boo dem, kañ naan fa diw yonent la, boo xoolee ay mbir yu bari Yàlla toroxal na ko ci.
Lu tax? Mooy daa def lu rëy, daa def bàkkaar bu rëy, ba tax Yàlla toroxal ko toroxal bu rëy. Amul kenn koo xam ne woote na ak yonent ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam te Yàlla toroxalu ko ay toroxal, façon yi toroxal. Suñ dëkk bii di Sénégal, xoolal ñaata nit ñoo ko fi woote. Jigéen sax am na ci koo xam ne nee na jigéen la, ba pare moom Yàllaa ko yónni, te Yàlla mës na yónni jigéen. Waaye loola lépp nañ xam ni pexem Iblis la rek. Diine jii di diine lislaam moom la Yàlla gërëm. Beneen bu dul diine lislaam Yàlla gërëmu ko te du ci fay. Lépp looy def te nekkul ci lislaam, xamal ni pertange la lay jural àdduna ak alaaxira. Yàlla nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Lislaam la tudd. Yoon yëpp jëmul ci Yàlla de, diine yëpp nekkul ni diine Yàlla de, déedéet. Loolu waxi ku bëgg a réeralaate la. Diine yëpp, yoon yëpp, déedéet, jëmul ci lislaam, jëmul ci Yàlla. Diine yëpp benn la, déedéet, diine yëpp du benn de. Benn diine mooy bi baax, mooy bii Yàlla ni wa raditu lakumul islaama diina. Lislaam laa leen gërëmal mu nekk seen diine. Naka noonu borom téere bi de al imam Muhammad Abdul Wahab rahimahullah indi na fi luy tegtale ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam faatu na, génn àdduna. Ndax dañoo toll ci jamono ñoo xam ni jàpp nañ ni am na ñu dul dee. Nga dégg nit ak mbewte jàpp ko ba mu àgg ci man du ko ma nekkuma kuy dee, nit di ko sa wax, te balaa yàgg tuuti nga dégg ñu ni dee na. Wala nit génn àdduna, duñ ñemee wax ni nit génn àdduna, te fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daa faatu. Yàlla indi aaya buy wane nit ki daa faatu. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Yow da ngay dee te ñoom dañuy dee. Ëllëg yowmal qiyaama, thumma innakum yowmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuun. Ëllëg yowmal qiyaama bu ngeen ñëwee, lay xew lépp fa lay xewe. Loolu jullit bi daf ko war a gëm, te lislaam ci loolu la woote. Naka noonu tamit borom téere bi indiwaat beneen tegtal buy wane ni nit ñi bu ñu deewee dinañ leen dekkil. Wannaasu ida maatu yubaathuun. Nit ñi bu ñu dee, Yàlla dina leen dekkil. Te dekki moo gën a yomb ci Yàlla subhanahu wa taala bind. Yàlla nee na wa huwa ahwanu alayhi. Ñu bari ci nit tey jàpp nañ ne buñ deewee rek jeex na. Am na ñeneen ñoo xam ne sax gëm nañ ni buñ deewee dinañ dekki de, mais am na ku leen fay xaar, koo xam ni yu bon yiñ daan def yëpp buñ ñëwee moo koy jël engagement, moo leen di garanti. Te fekk ñoom ñu ngi dund fii ci àdduna ay jafe-jafe yu dul jeex, te dégguñ kooku, gisuñu ko. Te buñ ko déggoon wala ñu gis ko sax, loola ñuy dund mënul ci ñoom dara. Kon wannaasu ida maatu yubaathuun, nit ñi bu ñu dee nañ leen dekkil. Kenn ku ne dafa war a gëm ni man dinaa dee, yow di nga dee, te bu ñu dee Yàlla dinañu dekkil. Bu ñu dekkee dinañ ñu laaj. Yàlla subhanahu wa taala nee na, te ñàkk gëm loolu day tax nga doon ab yéeféer. Képp ku gëm ni ku dee doo am, doo dekki, yow loola mën na laa dugal ci kéeféer, nga génn ci ak jullit. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ni zaama alladina kafaru an lan yubaathu. Ñi def dele defe ni ñoom kat bu ñu deewee duñ leen dekkil, ñooñu weddi nañ Yàlla. Kafaru an lan yubaathu, lu leen weddiloo Yàlla mooy ñàkk gëm gi ñàkk gëm ni dekki du am, ku dee jeex na. Demeewul noonu de. Yàlla nee na qul bala, hakay giñ naa ci sama boroom, wa rabbi la tubaathunna thumma la tunabba'unna bima amiltum. Giñ naa ni dinañ leen dekkil, ba pare dinañ leen laaj, xibaare leen li ngeen doon def. Li nga doon def yow kese te kenn fekkiwul, Yàlla dina la ko atte. Li nga doon def nit ñi fekke ko, Yàlla dina ko atte. Lépp Yàlla dina ko atte. Moom la Yàlla di wax suratul Fatiha, maliki yawmi diin, ki nga xamante ni bisu yawmal qiyaam, bisu pay bi mooy boroom.
Yàlla nee na subhanahu wa taala: wa dalika ala Allahi yasiir. Te loola lu yomb la ci Yàlla subhanahu wa taala, lu yomb la ci Yàlla subhanahu wa taala pour mu dekkil leen. Te képp ku dee, ci suuf lañuy gas ba mu xóot, ñu dugal la ci, ndax suuf ci doomu aadama ci la cosaanoo, doomu aadama ci lay dellu ëllëg, doomu aadama ci lay génne. Yàlla nee na: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon loolu doomu aadama war na cee bàyyi xel, xam ni suuf si muy dox ci la jóge, waaye bis dina ñëw tamit ci lañ koy dugalaat, bis dina ñëw ci lay génnaat. Kon loolu day wane ni dekki day am. Yàlla subhanahu wa taala wax ci beneen bërëb: wallahu ambatakum min al ardi nabata thumma yuidukum fiha wa yuxrijukum ixraja. Te ginnaaw dekki, Yàlla day fay de. Bu fekkee lu baax lañ daan def, Yàlla ñu Yàlla nangul li ñu baax yi ñuy def, dañu koy fay, ñu am mbégte, am kontaan. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, day yomb lool. Lu tax? Parce que lu baax lañ daan def. Waaye bu fekkee nag safaan ba lañ daan def, wa yanqalibu wa amma man utiya kitaabahu waraa dahri fa sawfa yad'u thubura. Wala mu wax lan? Yaa laytanii lam uuta kitaabi, aka neexoon duñ ma réglé, walam adri ma xisaabiya, aka neexoon duñ ma jox sama tur, sama téere. Lu tax? Mooy safaanu mbaax la nekke woon adduna. Kon Yàlla subhanahu wa taala, bu fekkoon ni dekki du am, kon daanaka mën ngaa xaw a wax ni bind gi ñu Yàlla bind caaxaan lay gën a jege ka ñàkk caaxaan. Ndax ci àdduna ngay gis ab naafeq, ab yéeféer, mooy kotu Yàlla, ku gëm Yàlla. Léegi ki gëm Yàlla di góorgóorlu di def lu baax, ñu ni buñ deewee lépp jeex na, ñëppay tolloo. Loolu du maanute. Dekki moom foog mu am, Yàlla fay. Yàlla nee na: walillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Yàlla moom li ne asamaan ak li ne ci suuf, li ci biir ak li ci kaw. Yàlla nee na: li yajziya alladina asaa'u bima amilu. Ñi def lu bon, Yàlla na leen ko fay. Fii ci àdduna sax Yàlla da ciy fay lu bon. Yàlla fii ci àdduna Yàlla daf ciy fay lu bon. Léeg-léeg nit def bàkkaar boo xam ne Yàlla du ko xaare ba yowmal qiyaam, déedéet, fii la ko koy fay léegi mu gis ko. Dañu Yàlla dolli sutura. Yàlla wax na ko ci Alxuraan ci bërëb yu bari. Léeg-léeg fitna dal nit, dara yóbbeewu ko dul ay bàkkaar. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Yàlla waxaat feneen ni: wala nudiqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbar. Dinañ leen mbugal, mosal leen mbugal mu gën a suufee que mbugal mi gën a mag. Ngir lan? Ngir ñu dellu. Kon àdduna fii sax Yàlla dafiy mbugal, waxuma la ak yawmal qiyaama. Yàlla neen: li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil xusna. Ñi def lu rafet, Yàlla subhanahu wa taala fay leen lu rafet, te mooy aljanna, ndax Yàlla lu rafet la am. Bu fekkee nag ñi def safaanu lu rafet, Yàlla du leen fay de, lañ yeyoo la leen di jox, parce que amul lu bon lu mu leen di faye. Kon loolu jullit bu ne na ko bàyyi xel, xam ne yu baax yi ñuy def Yàlla dañ ñu koy fay, safaan yu baax yi ñuy def bu ñu ko tuubul ba dee, amaan na Yàlla mën nañu koo jéggal de, waaye amaan na mu fay ñu ko de. La ñu ca war, Yàlla subhanahu wa taala teg ko ci suñu kaw. Kon dekki day am, te képp koo xam ne weddi na dekki, loola mën na laa dugal ci kéeféer. Wa man kaddaba bil baathi kafara, loolu la boroom téere bi wax, muy al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Mu indiwaat leneen ni: wa arsala Allahu jamia rusul mubashirina wa mundirin. Yowmal qiyaam kenn amul lay ci ni xaw ma woon Yàlla, xaw ma woon nu ñuy jullee, xaw ma woon nu ñuy woore, xaw ma woon nangam, xaw ma woon nangam. Yaa ko jéemut a xam de, waaye xam nga lu gën a jafe li Yàlla yónni ab yonentam sallallahu alayhi wasallam. Yàlla yónniwul benn yonent de, ay yonent la yónni, rusulan mubashirina wa mundirina li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul. Yàlla dafa yónni ay yonent yu bëree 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 bëri.
Ngir lan? Ngir kenn bañ a am benn lay. Kenn du ni ah man de fa ma nekkoon wax dëgg Yàlla yëguma ko, man de fa ma nekkoon moom foofa kenn mënu faa kii, man de nangam, déedéet. Li allaa yakuna linnaasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Waaye ànd ak loolu sax yawmal xiyaam nit ñi dinañ lay, dinañ lay de. Am na ñoo xam bu ñu nee ba foofa ñoom li ñuy lay dañ naan Yàlla tee ñoo teg ñoo delloo àdduna ñu jaamu Yàlla. Waaw, yaa laytana nuraddu wala nukaddiba bi ayati rabbina wa nakuna min al muminin. Ak a neexoon Yàlla delloo ñu àllaaxira al àdduna ñu nekk ñu gëm Yàlla. Nee na bu ñu leen delloo woon tamit lañ nekkoon ci la ñuy nekkaat. Yàlla moo xam, moo am xam-xam. Léeg-léeg ñu gis fii ci àdduna, ñu gis fii ci àdduna koo xam ne dafa def naka sudul noona, ñu jël ko dem làq ko jant bi, maanaam dugal ko fenn tëj ko ngir loola mu def ëllëg si biir bu mu ko defati. Moo taxaw naan ay waaye baal leen ma, dootuma ko def, baal leen ma, dootuma ko def. Ñu am luñ ko teg ba génnewaat ko, mu def lu gën a garaaw la taxoon ñu téye ko. Kon kay Yàlla subhanahu wa taala bu waxee ni waa sawara bu ñu waxee ni niñ leen indiwaat àdduna dañ nekk gëm Yàlla, ni bu ñu leen delloo woon àdduna tamit ñu def lañ doon def, loola ñu ngi koy gis. Yàlla xam na bu baax a baax a baax, alimun xabir. Kon balaa kenn di àgg foofu na moytu te xam ne yonent yi def nañ seen devoir ñoom ñëpp. Yonent yooyu nag alayhimu salaatu wasalaam ay yonent yu bari la. Léeg-léeg nga dégg ci ay téere ñu koy lim, te fekk Yàlla moom li mu wax ci alquran mooy am na ñu mu nettali, am na ñu mu noppi ci ñoom. Xaw ma nag ñi mu noppi ci ñoom, kii nettali ñaata lañ, fan la ko jëlee. Ki njëkk ci yonent yooyu mooy Nuux alayhi salaatu wasalaam, ki ca mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla wax na ko ci alquran, inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wannabiina min baadi. Kon Nuux, yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam moo fi jiitu. Yonent yi ñëw yépp ci ginnaawam lañ ñëw. Bépp xeet tamit, borom téere bi nee na wa kullu ummatin ba'atha allahu ilayha rasulan min nuux ila Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya'muruhum bi ibadati llahi waxda wa yanhaahum an ibadati taaxut. Yonent yi fi jaar yépp luñ doon woote, woote wuñ woon ci turu nit, woote wuñ woon ci askan, woote wuñ woon ci mbooloo, woote wuñ woon ci tariq. Lenn dong ci lañ doon woote, mooy at tawxid, mooy lii ñuy jàng tawxid. Tawxid mooy lan? Kennal Yàlla, wéetal Yàlla, gëm Yàlla dong, yaakaar ko moom dong, wakkirlu ci moom moom dong, bañ a def leneen lu dul loola. Tawxid. Qul huwa allahu ahad, xam ni Yàlla kenn la, kenn la. Allahu samad, ñëpp am ci moom soxla te moom amul soxla kenn. Yaa ayuha nnaas, e yéen nit ñi, antumul fuqaraau ila allah, yéen yéen a soxla Yàlla. Xam nga Yàlla yéen nit ñi la wax, mais bàyyi may sax dañoo soxla Yàlla. Allahu alladi jacala lakumul an'aama litarkabu minha wa minha taakuluun. Yàlla subhanahu wa taala bu téewoon taw bi, tawam bi, est-ce que bàyyi ma yi dinañ aajowoo, duñ aajowoo loo xamante ni ci taw bi lay jóge? Ah kay, ndax Yàlla bu tawee gàncax gi am, bàyyi ma yi dañ ciy jëfandikoo. Kon nit ñi ñoom ñoo aajowoo Yàlla subhanahu wa taala, waaye Yàlla aajowul kenn. Wallahu wal ganiyul hamid. Yàlla dafa doylu walis ku mënti doon, moo tax bëggul ñu koy bokkaale kenn. Kon yeneen yi fi jaar yëpp tawxid lañ doon woote. Tawxid, tawxid mooy lan? Mooy lislaam ji nit amu ci cër. Lislaam ji nit amu ci cër. Yenent bi sax dañ koy sallallahu alayhi wasallam dañ koy wax loo mu wax, ñu def loo ko mu def, ñu ne ko taxawal mu taxaw.
Xam nga moom lan la ci am? Mooy jottali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul sañ-sañ ci diine ji de, naan lum naan def leen, bàyyi leen, déedéet, bu leen ko defee nii, wala bàyyi leen ko sax, maa leen ko waxoon, bàyyi leen ko, déedéet. Comme na yow ni nga yoree sa kër, ni nañuy añ bis sàngam, bis sàngam nañ togg sàngam, bis sàngam nañ togg sàngam, bis sàngam nañ togg sàngam, wala nañuy añ heure sàngam, wala fu guddi jotee ci waxtu nangam nañ tëj buntu kër gi. Loolu am nga ci sañ-sañ, sa kër la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañ-sañ bu toll noonu sax am ko ci diine ji. Moom xam nga lu ñu ko sant mooy jottali. In alayka illa al balaag, yow jottali lañ la sant, leneen lu dul loolu sant ñu la ko. Yàlla ni ko laysa laka min al amri shay, mbir mi newul sa loxo de, yow daal jottali rek. In huwa illa wahyun yuuxa. Jibril day ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa boroom nee na nangam ak nangam ak nangam, daal dem. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam xelam xalaatul mukk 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 mu jékki-jékki xëy rek ni def leen nangam te fekk du wax yu, déedéet. Kon bu ko keneen sañee taxaw di wax, di digle naan def leen, di tere naan baleen, ñu jàppee ko nitu diine wala ñu jàppee ni ci diine lay wax, nañ xoolaat bu baax a baax, xam ni kii waxul ci diine. Ndax ki Yàlla wóolu woon, ki Yàlla doyloo woon, kooku cëram ci diine mooy jottali. Daawul def, daawul dindi, daawul def, daawul dindi. Kon kan moo am capacité wala dooleb ñëw ci diine ji naa di digle nit ñi di ko def? Te aka bari, aka bari ci nit ñi ñoo xam ne ñu ngi def dara yaakaar ne lu baax la, te fekk boo leen laajoon Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, dañ naan la déedéet. Fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Xamuñu ko. Fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee? Xamuñu ko. Est-ce que da ko daan def? Déedéet. Lu ñu lay wax waaye diw. Léegi diw moomu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku gën a fort? Bu fekkee jàpp nga diw moom moo gën a fort, kon yow nekkatoo jullit. Yow bu fekkee jàpp nga ni diw moom moo gën a fort yonent bi, kon yow waxatuñu ak yow, parce que yow génn nga ci cadre islam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ana sayyidu waladi aadam wala faxr, man maay ki nga xamante ni maay sangi doomu aadama yi, te waxuma ko ngir puuk réew. Kon yonent yi fi jaar yëpp tawxid lañ doon woote. Yàlla subhanahu wa taala nee na wa laqad ba'athna fi kulli umma, xeet wu ñëw rek yónni naa fa yonent. Waa ñaata xeet ñoo fi jaar? Yàlla rek a xam. An ibudullaha, jaamu leen Yàlla. Loo mënti def na nga ci jiital jaamu Yàlla. Sooy liggéey na nga ca boole jaamu Yàlla. Looy mënti def rek jaamu Yàlla na jiitu. An ibudullaha, loolu moo nekkoon mission yonent yi. An ibudullaha wajtanibu taaxuut, moytu leen iblis, moytu leen seytaane. Gis nga yonent yi bi ñuy woote an ibudullaha, jaamu leen Yàlla. Keneen kan moo fi nekk di diir mbagg Yàlla? Seytaane. Soo jaamul Yàlla rek seytaane ngay jaamu. Nga bëgg nga bañ nga topp. Loolu waa ji di wax, ku demul àllarbay Firawna, ku demul àllarbay Musaa dem àllarbay Firawna. Maanaam li Yàlla digle moom boo ko defut def li seytaane digle, ndax def moom mënta ñàkk. Comme ni nga xamee ni coono mënta ñàkk, benn nga sonn ci lu baax wala nga sonn ci lu bon. Léegi nag kan mooy taaxut? Xam nga jax xam nañ Yàlla, jàng nañ ci téere bi Yàlla subhaanahu wa taala yeneen yi mu daan yónni. Mais taaxut yooyu nga xam ne dañuy moo diine te duñ ay niti diine, ay iblis lañ, ay seytaane lañ, ñooñ ñooy ñan? Incha allah suñ darsi bii di ñëw moom la ñuy tëjee sunu usulu salaasa bii. Bu ko defee usulu salaasa bi jeex. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ ci wax mu nangul ñu ko tabarkeel ko. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ ci juum mu jéggal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.